Sénégal 7 TV, mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ak ñun, am mbégte dellu soit ci seen émission Géewal tey ci samedi gi. Ñu am mbégte daal di leen koy dégtal, ànd ci ak suñu ay invité. Li nga xam ne nag mooy actualité bi jamono ji, muy élection présidentielle bi. Ba tey ñu nekk ci li nga xam ne mooy processus électoral bi, gannaaw étape bu parrainage bi nga xam ne on vient de le franchir. Ñu war a rek jublu ci li nga xam ne mooy publication liste candidat yi nga xam ne ñoo war a battre campagne ngir élection présidentielle yu 25 février 2024. Ñu ngi koy xaarandi nag fële ca Conseil constitutionnel. Dinañ fa fekk suñu ay ndaw yi nga xam ne ñoo fa nekk ngir rek daal di taaxirlu liste boobee nga xam ne jamono ji Sénégal beek diaspora bi yëpp moom la ñuy xaarandi. Balaa ñuy ñëw ci plateau bi rek daal di présenter ñi nga xam ne ñooy suñu ay invité ak suñu ay chroniqueur, dañuy fas yéene rek jox leen li nga xam ne mooy programme mu tey bi, tàmbale ko ak liaison bi au niveau du Conseil constitutionnel, daal di dugg ci li nga xam ne mooy suñu ay rubrique mots croisés. Buñ ci noppee, dugg ci waxtaan bi ak trois ba quatre thèmes yoo xam ne dinañ leen ko proposer ñeel élection présidentielle bi, processus électoral bi, waaye itam beneen actualité sportive bi nga xam ne mu ngi dox jamono ji, muy CAN 2024 bi, te Sénégal daal di fa nekk di honorer le peuple sénégalais. Jeexale ko yeneen ci ay rubriques yoo xam ne fas nañ yéene dégtal leen ko. Ñu tàmbale rek ak li nga xam ne mooy waxtaan bi, tàmbale kook dalal ñi nga xam ne ñooy suñu ay invité ak suñu chroniqueur. Tàmbale ko suñu ndeyjoor, Biram Khoudia Lo, bokk ci parti PASTEF. Biram, ñu ngi lay nuyu, dina dalal ci Sénégal 7.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu mboolem ñi ma bokkal plateau bi, Saa Wolof, Grand Farba ak Oustaz, di nuyu sama sëriñ di sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla fi yàgg te wér, di nuyu suñu xarit, suñu sëriñ di sëñ Habib Sy, xaritu Pastef, xaritu Sénégal, nga xam ne véritablement mi ngi def liggéey bu rëy, teg ko ci dëgg ak dëggu. Di nuyu mboolem prisonniers politiques yi nga xam ne ñu ngi leen jàpp actuellement, boole ci nag prisonniers yëpp, di ñaan Yàlla ñu génn. Di jiital ci nuyoo bi Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, ñoom Fadilou Keita, Mouramani Kaba Diakité, di ñaan Yàlla daal véritablement ñu génn ci kaso bi lu gën a gaawee. Ba pare di ñaan Yàlla lépp lu ñu wax fii ci plateau bi mu doon lu nga xam ni day jëriñ suñu askan. Maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf Biram. Ñu dem ci ki nga xam ne mooy Saa Wolof. Saa Wolof, ñu ngi lay nuyu, di la dalal, di la masaw dellu kay, di la masaw.
Jërëjëf. Maa ngi lay fay, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa seqal jotaay bi, tey nuyu ñi ñuy seetaan, tey ñaan suñu borom ñu yaatal suñuy dënn, leeral suñuy làmmiñ ba li fi wax rek ñu mën cee jële njariñ. Bismillah.
Jërëjëf Imam Al Amin, ñu ngi lay ziar.
Cheikh Djili, maa ngi lay fay, di am mbégte bu baax a baax bokk ak plateau bi kilifa yu tedd yi. Monsieur le ministre Farba ak borom sant wu neex wi, Biram Khoudia Lo. Noonu nga sant? Waaw, Lo de moom xaw naa kiimaane moom. Lo yéen ak Cissé Cissé bi. Moo tax bagage yi ñu leen tegal am na solo lool. Suñu yeboo yokkal leen ko daal. Di nuyu ñu ñuy seetaan yëpp comme ni ko ñëpp defee rek. Di leen nuyu, waaye di nuyu suñu sëriñ, sëriñ Abdou Mbacké, nga xam ne mu ngi fële actuellement ci Italie. Mu ngi topp émission bi. Saa nee na ma jottali la yóbbante ci moom, mu ngi lay seet bi mu yëgee ne tolof tolof yooyu yaa ngi ci. Mu ngi lay ñaanal Yàlla nga am wér gu mat sëkk. Def naa dafa mel ni ñaan gi nangu na. Waaw, tabaarakallah. Di nuyu ñëpp rek ñi ñuy seetaan. Xanaa bu fekkee mën nañ ko def, mooy jiital njaal ci soxna si nga xam ne moo fi jógee. Mu nekkoon soxna Thione Seck, di ay
Ci Wally Seck.
Waaw, dégg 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 lañ am ci moom. Mais li ñu dégg yëpp seede yu rafet la. Waaw, man yàgg naa dégg nit ñi seede mbaaxam ci bëgg diineem, surtout nag ñu siiwe woon ko ci bëgg yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit ñu siiwee woon ko ci dimbale ay nit, jàppale leen. Waaw, man mosuma koo gis, mais loolu daan naa dégg nit ñi di ko seede. Maa ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla xari ko aljanna.
Wax dëgg Yàlla, bi ma déggee xibaaru faatu gi, tiis na ma lool. Ma ne ñoom ñett de seen génn àddina dafa jege lool. Moom ak Thione Seck ak seen doom ji génnoon àddina, mooy soxna Bugaan bi. Moom mu ñëw tegu ci. Loolu war nañ cee jàng parce que dee moom buy ñëw day bette. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp, Yàlla tabbal leen aljanna. Mu nekkoon kàddu njaal yoo xam ne dañ koy jiital.
Amin, amin. Ñu bokk kon njaal bi ñun ñëpp. Bu ko defee rek ñu jaal njaboot gi, ziar sëriñ bi, sëñ Abdou, moom mi ñuy seetaan depuis Italie ak waa diaspora bi yëpp, waa Italie, France, Espagne, Suisse, Canada, États-Unis, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci Sénégal 7. Rafetlu également ànd bi ñu ànd ak ñun parce que c'est des fidèles téléspectateurs ak askanu Sénégal yëpp. Monsieur le ministre. Waa Bordeaux, voilà.
France yëpp ñuy topp, mais Bordeaux moom dafa mel ni daal Yëf yi saf na leen daal.
dañ see xeex. Macha Allah, ñu ngi leen di ziar kon bu baax ñoom waa Bordeaux, di rafetlu kon ànd bi ak ñun. Monsieur le ministre Farba Senghor, ñu ngi lay nuyu kon di la dalal. Yow yaay leader des libéraux républicains Mbooloo Askan Wi, ñu ngi lay dalal ci Sénégal 7.
Waaw, am naa mbégte lool ñëw ci sa émission bi. Di la gërëm bu baax, di gërëm waa Sénégal 7. Di commencé nag gërëm li ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi. Muy sunu sëriñ imam Dramé ak Birame Khoudia Lo ak Sa Wolof. Di nuyu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax, di rek fas yéene tàmbale balaa ñuy dem ci Conseil constitutionnel, ndax mooy ñuy ubbil waxtaan bi nga xam ne moom la ñu fas yéene amal tey. Dañuy rek tàmbaleeg suñu première rubrique, mooy mot croisé, ni ñu koy tàmmoo di defee. Li nga xam ne moo leen gën a marqué, monsieur le ministre, muy li la gën a marqué ci semaine bi ci actualité, en 2 minutes. Ñu bàyyi kenn ku ne def un tour de table, bu ko defee ngeen wax ñu kenn ku ne lan moo ko marqué ci semaine bi en termes d'actualité. Birame, ñu tàmbaleek yow. Ah, da ngay réfléchir d'abord. Kon kan mooy njëkk a jël? On laisse la parole libre, monsieur le ministre.
Waaw, man de am na lu ma marqué lool. Mooy vraiment guerre bi nga xam ne, xeex bi nga xam ne mi ngi am entre Israël ak les Palestiniens au niveau de Gaza. Nga xam ne bëri na des pertes de vies humaines yu bëri. Loolu moo ma gën a marqué. Defe naa ne àdduna bi yëpp war nañ jóg ñu taxaw ba mu am deux États, vraiment un État Israël ak Palestine, ñu cohabiter pacifiquement pour que zone àdduna boobu ak àdduna bi yëpp nekk ci jàmm. Voilà.
Solution à deux États, yow daal.
À deux États, voilà.
D'accord, imam.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla damay jël sama kàddu teg ko ci kàddu ministre bi. Parce que tey ci bëccëg, ci ngoon si, Sénégal yu bari daje woon nañu fële ci waa kër sëñ Abbas Sall yi, foofu seen kii bi nekk. Doon dajale ay ndimbal pour yóbbu ko jàppale waa Palestine. Dajale nañ fa ay koppar, wane nañ tamit ay numéro yoo xam ne képp koo xam ne da nga bëgg a jàppale waa Gaza, nga dimbali leen. Ñu am nag di ci mettitlu parce que boo xoolee Afrique du Sud bu jëlee porte plainte Israël ci li nga xam ne mu ngi koy def, Sénégal ban position la ci am? Boo xoolee attaque yi nga xam ne Israël mu ngi koy def, dafa mel ni depuis régime bi ñëw ba léegi, état wu Sénégal taxawaay yi mu daan am dafa dellu ginnaaw. Te ñun problème mu Palestine, wax naa ko waxati ko, ñun waruñu ci dellu ginnaaw. Ñun ñoo mos di wan àddina bi nan la ñuy jàppalee Palestine. Bu ñu fàtte ne Yassir Arafat fii lañ ko njëkk a joxee passeport diplomate ci jamono Senghor. Taxawaay yooyu mosul deñ. Bul fàtte ne dajale nañ fi xaalis ci jamono sëñ Fallou Mbacké, yóbbu ko waa Palestine jàppale leen. Mais wax dëgg Yàlla, état bii moom seen taxawaay ci jàppale cause palestinien bi sentiruñu ko. Dañu dellu ginnaaw, dellu ginnaaw ba nga xam ne dafa jéggi dayoo. Bon, manifestation bi nga xam ne amaloon nañ ko jamono yële ci grande mosquée, biñ ko njëkkee jàpp sax dañu koo tere. Comprendre nga? Mais ñu dëgër bopp amalaat ko. Te loolu wax dëgg Yàlla dama jàpp ne état bi mu waroon jiitu ci combat bi, jàppale leen. Man damay wax ne bu dul dara sax ngor rek ak ngor war na tax ñu jàppale leen. Bul fàtte ne seen ambassadeur bi fi nekkoon, bi mu demee ba nga xam ne dafay faatu, dafa def testament ne bu génnee àddina bu ko kenn delloo ji Palestine.
Nañu ko suul fii ci Yoof.